Xam nga loolu dafa xaw am nu mu doyee waar. Léegi ñee tam daal di génn tontu. Ba ñu tontoo, ndaw si dem porter leen plainte, ñu jàpp leen, jugé leen flagrant délit, 3 mois xale yi tëdd ko. Xam nga ko tëdd ko yu mel noonu, boo gisee benn Azura nga xam dafa taxaw saaga ndey directement. Xam nga loolu dafa garaaw quoi, ñaari xale yooyu.
Loolu dafa bëri si kaso.
Non, dafa garaaw.
Moo tax cas yu mel ne ay kaawu Azura mii di taxawaalu ci dëkk bi di ñaawalaate ni ak ay kayre yi.
Waaw, Yàlla ko jik.
Non, dama lay wax ne la.
C'est grave.
Gars yi ñu ngi nekk bombe à retardement lañ nekk.
Waaw, non, lu garaaw.
Loo xam ne commencé na déclencher compte à rebours bi. Lu garaaw laa lay wax ni.
Non, ma itam ma xam ne fa
ngay waxee. Xam nga man dama la wax, dama démb boo seetee journaliste bi may laaj naa man non, dañu takkal bracelet kii Mame Boye Diao. Xam nga takkal ko kii aussi, te pourtant dafa demoon transhumé dem si ñoom. Ma ne ko est-ce que du loolu moo sax bracelet?
Parce que mais lu mu dem foofa tax?
Chambre, ma ne ko parce que Lat Diop, ma ne ko parce que ma ne ko chambre d'accusation bi dafa ne nañ ko bàyyi mu dem.
Waaw, ñu bañ.
Ñu bañ.
Waaw.
Lu tax? Parce que Lat Diop dafa assumer opposition.
Mais loolu Waaw. Kee dafa teel a dem.
Gor dëgg mooy assumer opposition.
Maa la ko wax. Maa la ko wax de.
Opposé taxaw jàkkaarloo ne ànduma ak yéen.
Wax ko ca kaw.
Loolu gor moo koy def. Yombul de. Surtout nag régime buy soog a toog.
Waaw.
C'est pas facile.
Te Lat lañ njëkk a dugal.
Waaw, noonu laa lay expliqué nii.
Waaw, lan Def na fa 10 mois, dans 2 mois mu def fa un an.
te li ñu ko dugalee la. Xam lan lañ ko dugalee?
Benn waay moo taxaw ne ko maa la corrompre.
Dañ ne booy bi moo ne dafa Ahmed Dieng moo ne da ko dafa ne daf ko corrompre. Loolu lañ wax.
Waaw, loolu lañ
ñu ne dafa ne ko dama la corrompre, dama ko doon corrompre.
Waaw.
Ñu jàpp ki nga corrompre, bàyyi ki doon corrompre. Corrupteur bi corrompu.
Ba pare corrupteur ma Ahmed Dieng moomu.
Non.
Di gagné ay marché.
Moom laa lay wax.
Di joxe xaalis, di dem di neexal waa Pastel.
Mais loolu moo grave au fait. C'est-à-dire loolu image boobu noonu, loolu maa ngi koy wax. Maa ne mais image boobu loolu ça explique quoi? Ça explique quoi? Tey yow ñu ngi lay yow yaa doon yow da nga waxoon ni yow yaa corrompre. Yow encore nga ñëwaat encore. Jël sa fondation di woowaat ay détenus politiques di leen joxaat xaalis.
Détenus yu bokk Pastel.
Mais fan la ñuy bokk fu dul Pastel?
Pastel la ñu bokk.
Fu ñu bokk fu dul Pastel, fan la ñu bokk? Donc loolu laa la wax, man lecture boobu noonu ñun lan lañ siy am. Léegi nag li leer mu ne ma Ismaïla Madior Fall, ma ne ko mais parce que
Ismaïla ñoo ko tey pour toroxal ko, humilier ko.
Mais Ismaïla Madior Fall si ñoom la bokk sax.
Ñoom waaw, si ñoom la bokk, soriwul.
Moo leen jàngal métier ñoom ñëpp. Day am benn genre bu affaire bu ndaw buy des seen biir.
Waaw, dëgg la.
Loolu la ah de Ismaïla Madior Fall ñoom mënuñu ko tey bu ñu ko tëjee si kaso bi, il faut ñu takkal ko bracelet parce que au moins dina am loo xam dañ ko koy rendre en tant que professeur quoi. Léegi ñi assumé jàkkaarloog ñoom.
Ña nga fee.
Mais ñi nga fële.
Ña nga fële.
Tey bu dee Farba Ngom la, luy tere ñu takkal ko bracelet?
Dara.
Bu dee Mansour Faye la, luy tere bu dugalee caution ñu bàyyi ko?
Moustapha Diop nag.
Dañuy waxtaan rek.
Xoolal kee Samuel Sarr mu ñu nangu entreprise la moom.
Mais yooyu Yàlla c'est-à-dire.
Këppati ko.
Waaw. Attends, léegi loolu yëpp c'est.
Mais Abdou Nguer mii nag.
Guerre Mais Mais guerre bi nekk ci.
lu ñu def? Assane Diouf lan la def?
Guerre bi ñu nekk nu ñuy utiliser, xam nga. Moom dama wax ma ni. Ñun sam ndeysaan sam benn paa bu baax. Dañuy waxtaan mu ne ma gis nga Karim te bilaay téere la wax. Mu ne Sonko daf ñoo jaay benn, dafa ñoo indi jaay ñu benn saaku. Ñun saaku bi ñun ibbiwuñu lu nekk ci biir saaku bi. Lu tax ibbiwuñu lu nekk ci saaku bi? Mooy parce que ñun dañoo amoon kersaam ci ragal Yàlla bi ñu yaakaaroon ci moom. Alxuraan bi mu doon tari. Sell bi mu ñu wan. Ibaadu bi mu doon ñoddi di nuyu jigéen. Ci doorteel ba. Ñu gis ko, ñu gis ci moom caractère yoo xam ni bariwul lu ñu koy gis ci homme politique. Moo tax bi mu indee saako bi, sunu kersa ak sunu njort bu rafet ci ni ñu ko diine sante, moo tax ñu jënd saako bi. Jënd saako bi ànd ak moom di dem. Doxalinam ci yoon bi ñuy dem. Moo tax ñu njort ibbi saako bi. Yaakaar ni lim ñu jaay moom nekkati lim ñuy jaay nekkul ci saako bi.
Ak leer.
Doxalinam parce que mënul Sweet Beauté bi mu ñëwee. Dëgg nañ ci suñu tànk. Ndax li mu ñu wan ak ni muy doxale, parce que xam nga dañ ne nit li mu la jaay rek loolu nga mën a jënd.
Waaw kese amoo.
Am nañ ko yaakaare. Mais gis nañ ni ndekete ñun ki ñu ko seexal jubul. Jubalul. Jubbantiwul.
Déedéet.
Gis nañ ni dëgguwul. Ah. Ragal Yàlla bi mu doon wan ndekete mi ngi yem ci julli. Ci mbooloo, tari Alxuraan bu tajwid bu rafet.
Dëgg la.
Joxe loxo bi ñu doon wax loxo joxe loxo si jigéen bi nga xam ne yonent salaa salaam bi mu ne mooy référence am. Bi mu waxee ni moom loolu lay wane. Loolu la gëm. Bi ñu demee ba ci biir gis nañu ndekete sax loolu bokk na si li ko gën a fësal ci dem bi mu dem Sweet Beauté. Bis bu jot Yàlla du ñu wan ni kii lim leen di wan nekkul ci moom.
Dëgg la.
Bis bu jot Yàlla du ñu ko wan.
Dëgg la.
Ñun en tant que jullit, en tant que des croyants, sunu ngëm-ngëm ak sunu taxawaay fi ñu ko mën a teg rek mooy li nga xam ne moom lañ doon jéem a jaay. Yow da nga ñëw, yow li nga acte déjà rek li nga njëkk def ci cër ci doxal mooy justice. Sa ñàkk ragal, sa ñàkk res jub mi ngi feeñ ci justice sénégalaise bi. Nga xam ne nanguwoo ko bàyyi mu indépendante.
Surtout.
Utiliser justice bi di fayantoo, am ñooy tànn pour dóor leen, am ñooy tànn pour bàyyi leen. Nanguwoo libérer justice bi. Te dafa am lu garaaw masseur loo xam ne dafa am. Balaa ma ñëw sax si loolu ma yeggali Sonko bi. Yow li tax juboo, lu tax dëgguwoo mooy munoo di leb si turu Sénégal, Yéen a ngi leb ci turu Sénégal. Li ngeen di leb ci turu Sénégal, bu leen ñu leb, dangeen koy leb su suñu insu. Benn ko lebee ba noppi, nangu leen ñu wax fu ngeen ko dugal.
Kenn xam ba léegi nii.
Ba léegi nii, li ñuy xaar ci li ngeen fi war a publier, ci fi li ngeen di emprunté, financier, li ngeen di dépensé, xaalis fi muy dugg, kenn xamul. Yéen a ngi ñu dàq le 23 ci loo xamante ni yoon dafa ne ngeen ko war a publier. Chaque 6 mois wala kii da ngeen war a publier, ñëpp xam lan ngeen financé ci xaalisu Sénégal, fan la dugg. Respecté wu leen loolu.
Dara.
Ngeen dem di leb lebaan leb leb boo xamante ni mar day taal yi, c'est-à-dire Sonko mi ngi leb si turu Sénégal. War ñu war a xam fan la xaalis bi dugg, nangu ñu ko wan. Ñoom ñi ngi dund train de vie boo xam ni mar day taal yi. 87 personnes ñoo dee. Ñii ñu dagg seen i tànk, ñii ñu amputé leen, mooy dagg seen i tànk, ñii ñu tuur seen i bët, ñii ñàkk seen i alal, ñii tëdd ci bàmmeel yi, ñii seen doom ñàkk nañ ko si, te ñun ñëpp jugoon pour Sénégal bu meilleur. Ay nit gën laa gore yow, pare joxe seen bakkan. Man mii di wax par exemple, dama ko chaque fois ma ne man waxuma ko pour dara, mais lu nekk dal nañu si ñun ñëpp. Te li taxoon dafa am lu taxoon. Benn bii bu précis. Ndekete waa ji li mu doon woote da koo sël moo rek.
Kese.
Bi mu ñaqee rek la poudre bi dañ, da ko poudre woon, ba mu ñaqee la poudre bi dañ. Chaque fois affaire bi di gën a empiré wu, di gën a leer, ñuy dem muy gën a leer. Te li Sénégalais yi réere mbir mooy Diomaye gën a doy waar Sonko.
Waaw, ci naka?
Lépp loo xam Diomaye mi ngi koy doxal, ñu koy gis mu affiché ko nii, booboo gën a garaaw. Xam nga Sonko ñëpp xam nañ ko Sénégal tey. Ñoo benn affaire de. Sonko nii, gis nga Sonko ni mu siwee, ci ni mu doon naxee nit ñi. Loolu dafa siw léegi, ñëpp xam nañu naxaate la. Ñëpp xam nañu maanaam maquette man bi moom leer na moom.
Waaw, yëpp leer na maquette man.
Nga xam ne ñi fu mu dem rek day arbité wu, loolu nit ñi xam nañ ko. Caméléon bi. Mais xam nga Diomaye dafa am ñoo xam ba léegi dañoo jàpp ni Diomaye moom non, ndeysaan, Diomaye kat ku baax la, Diomaye Diomaye gën a doy waar.
Mais moom Waaw, ndax lan?
Li tax mu doy waar mooy li day affiché ka booy joué indo. Diomaye li muy def lépp, gis nga li muy wan nii ak lépp lu Sonko bëgg si ba ngoon jot, ci loolu lay dox. Te programme la yor ak Sonko di ko doxal.
Kon moom tamit dafay joué ak ñun.
May la programme moom la yor ak Sonko di ko doxal. Emprunt yi ñuy def nii, leb bi ñuy leb nii, di ko leb, di ko leb, di ko leb ci turu Sénégal. Fu nañu dugg fa, Côte d'Ivoire, Mali, bàyyiwuñu fenn, di leb rek ba léegi di leb, ngay dégg ay 300 milliards rek, ay 196 milliards, lu ne nga dégg ko. Mooy maanaam lu jëmale Sénégal ci guuta goo xamante ne nii, ku ne xam nga ni bor yi Sénégal di leb, lii ñun ñoo koy fay.
Ak a leer.
Kañ lañ koy fekk, naka lañ koy fayee, ak yan condition, fan la jëmee Sénégal. Parce que xam nga ñoom mënuñu gouverner.
De mënuñu xam.
Mais Diomaye moom bi mu ko wóoree bu wér ko ni tànn nañ ko, mënul gouverner Sénégal, waroon na am ngor ak dëggu taxaw ne ah man kat mënuma gouverner Sénégal.
Chaque jour nga wax ko.
Bi ñu demee ba nga xam ni yegg na fii ak Sénégal, nga xam ni buñ lebul du ñu fay fonctionnaire yi, buñ lebul du ñu mën a sax ba pare di continuer di dund train de vie état boo xam di dund yóbbu ay kii, maanaam dépense yoo xamante ni état bi vitesse bi muy daw la fan ñi fi nekkoon avant sax daawuñu ko dawal, wala bañ koy dawal sax ñu mënoon nañu lijjanti xaalis.
Dëgg la.
Yow mënoo lijjanti xaalis.
Dara.
Waroon nga am ngor bañ a dem utiliser loolu di sol ay daalu 2000 euros, di dawal ay oto, booy dem naan da ngay def tournée économique boo xamante ni yow defaroo dara Sénégal, defaroo dara loo xool.
Xew fa.
44 véhicules topp la.
44 véhicules.
44 véhicules topp la.
Ak ñaata carburant, ñaata per diem, ñaata lii fëree mu toll.
Bi Macky Sall di dem Casamance, ànd ak ay plus de 44 véhicules. Coow li ñëpp ko Sénégal ñëpp ci doon coow. Ndax loolu bu di continuer di amaat, ñu bëgg ñu Sénégal ay noppi, xam nga loolu mënul nekk. Léegi dama ne lan moo tee Diomaye Faye, te Yàlla rek tax. Te Yàlla rek tax laa la wax. Ci askanu séeréer nga xam ni dañoo baax, dëggu, gëm seen bopp. Ci askanu Sénégal nga xam ni croyant comme ni ñu koy waxee, musulman wala chrétien. Lan moo tax Diomaye Faye mënu am sincérité, jàkkaarloog Sénégalais yi, ne man mënumaa gérer Sénégal?
Maa mën a mënatuma.
Démissionné ci jàmm, démissionné ci njekk, ñu organiser ay élection, teg même Moussa bi mën na bokk ci élection yi de. Ñu teg Sénégal, ñu defaat ay élection, ñu changer régime bi fi nekk nii, parce que ñoom mënuñu.